Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal ajjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suratu Najm, noo ngi ci aaya 32, waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàngal ayaat door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla na kii ak seen njaboot. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Élection yaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. At mi ñuy natte ci doxinu jant baa ngi jeex, 2023, 2024 ma nga nee di ñëw tollu jam ñaajo. Yàlla ñu fi fekk, waaye bu dem yàlla ñu fi bàyyi. Mbokk yi, tey mu war a nekk suñu kabirab 70, te mooy kabira bi ci mujj. Bi ko jiitu mi ngi nu fekkoon foire ba maag lenn ci yéen, ñu bokk toog ca jot ca saal ba cinéma, ndax dañoo soppi saal 4 avril yóbbu ko cinéma. Ñu bokk fa toog maag yéen ci njiital monsieur le directeur Baye Umar ak soxna Ndey Mareem ak ñi leen di jàppale ak suñu technicien ak Oustaz Alioune Mbaye ak sëñ Mbàkke Sylla. Kabira boobu moo doon bakkaaru lu ñu tub jullit, bakkaaru lu ñu tub jullit ak jéem a xam yi muy nëbbu. Waaw, bakkaar boobu, kabir boobu ci la ñu nekkoon, jéema maanaam lu ñutu ab jullit ak jéem a xam yi muy nëbbu. Waaw, indi woon nañ ci tabarakallahu aaya ko tere ak nam ko tere. Kabirab tey bi, mbokk yi, mooy kabir yi mujj ci bind bi, surat Najm aya 32, allazina yajtanibuna kabaa'ira al-ithmi wal fawahish. Kabir boobu mooy saaga ab saxaaba. Kabir boobu mooy saaga ab saxaaba. Saaga ab saxaaba, saaga mooy nga wax wax ju ñaaw wala wax ju bon wala wax ju sikk jëme ko ci deram. Ab saxaaba nag mooy ku gëmoon yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak moom jamono, ne ca gëm ga ba bàyyi ko fi mbaa mu bàyyi la fi. Kooku moo tudd as-saxaaba. Moo tax bi ñu demee turu saxaaba day dem, ñi ñëwaat at-taabi'uuna la ñuy tudd.
Taabi mooy koo xam ne kii fekku fi yonent bi, fekk na fi saaba it, waaye ma nga teg tànkam ca fañ ko tegoon, di dund lañ doon dund. Bi taabi'uuna yi demee, ku ñëwati doo tudd taabi'uuna, doo tudd saaba, asalaf ngay tudd, asalaf. Ñoom nag ginnaaw àddunaa ngi tàmbalee xajam, dañ cee dolli asaalih, asalafu saalih. Baat boobu dañ ko ci dolli ndax salaf tabarkàlla. Mbokk yi, kon kooku mooy asahaaba. Waaw, bi salaf demee, ñu ñëwaat seen ginnaaw, ay ulama la ñuy tudd. Waaw, ba ba àddunay tukki nag. Waaw, àdduna nag léeg-léeg nit dana ne man salafi laa, maanaam la salaf yi saalix nekkoon ca laa nekk. Ñaar nag doo dégg ku ne taabii laa, ndax la taabi'u ne nekkoon ca laa nekk. Doo dégg ku ne sahaabi laa, ndax la sahaaba yi nekkoon ca laa nekk. A sahaaba, a taabii, a taabi'uuna, a salaf, ñoo ñëpp ay temps la, bu ci nekk ab temps la boo xam ne bii jamono jot loola jot. A salafu mooy ku fi fekkut sahaaba yi. A taabii mooy ku fi fekkut yonent bi. A sahaaba mooy ku ko fi fekk, gëm ko, ànd ak moom ba mu bàyyi la fi mbaa nga bàyyi ko fi. Saxaaba yooyu nag, saxaaba yooyu, ku ca teg ab baat bu ñaaw ca seen der ba, kenn ci ñoom, def nga bakkaar bu mag a mag a mag. Waaw, ku teg sa kàddu ca kenn ca saaba ya, moo xam da nga ne Omar nangam, mbaa nga ne Abubakar nangam, mbaa nga ne Usmaan nangam, mbaa nga ne Aliyu nangam, wala nga ne Abu Hurayrata nangam, ak saxaabiyaat yi te mooy jigéen ña. Ba demee ca Saxiixayni, mooy Buxaari ak Muslim, Saxiixayni te mooy Buxaari ak Muslim. Boo demee hadis ba dañ koo sës, wéer ko ca as-Suxra ilal Buxaari. Ba demee ca Almizaan, bañ koy tarjumaal Xaalid ibnu Muxalladul Xaluni ma nga ca. Maanaam loolu mooy xam-xam bi Cheikh Tidiane jàngi woon, sunu mbokk mu baax moomu tabaarkalla nekk ci rajo Dunya. Waaw, moo ko jàngi woon. Saabi wala boog hadis bi Cheikh Tidiane Tandian laa bëgg a wax. Saxaaba yi saaga ci kenn. Man de boo demee ci Saxiixayni, yaqulu llahu taala anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yaqulu llahu taala, man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Foofu angal bi gën naa yaatu. Subhaanahu wa taala nee na, képp ku noonoo waayam, déclaré na la guerre. Képp ku noonoo waayam, déclaré na la guerre. Tey su ma jaaroon ci tali bi, benn policier arrêté ma, di ma laaj assurance, ma génn poñe ko. Boo moytul du ma yendu ci sama kër. Waaw, ma génn poñe ko. Boo moytul du ma yendu sama kër, du ma yendu ci sama kër. Waaw, da nga am mbégte lool nag ci yi nu dégg ne assurance da koy bëgg a def ak penc mi, te mooy dugal pay geek assurance yeeg yooyu ci téléphone yi. Ah, bañ ko war a def yàgg na. Wax naa ne radar yi bitim réew dañ koo am, suñ téléphone yi na nekk radar ba baa ñu am ay radar. Waaw, te bañ a complexe nag. Ala kulli xaal, sunu borom nee na ku noonoo waayam déclaré na la guerre. Kan mooy waayam? Kenn jiituwu ca saxaaba yi. Kan mooy waayam? Kenn jiituwu ca ginnaaw saxaaba yi, attaabiuuna. Kan mooy waayam? Kenn jiitu ci ginnaaw saxaaba yi ak taabiuuna, asalafu saalih. Kan mooy waayam? Kenn jiitu ci sunu magi réew mii ak magi réew yeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw attaabiuuna ba baa addunay tukki, ba baa addunay tukki.
Moo tax boo yëkkatee kàddu teg ko ci ñoom kenn, seytaane fexe na ba génn la ci daairatu rahman, yóbbu la ci daairatu seytaan. Bu la fexee ba nga teg sa kàddu ci deru kenn ci ñoom. Ndax Yàlla nee na: man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Moo tax koo ci xam ne nit dafa yëkkati kàddu gu baaxut, wala mu noonoo la, wala mu lay salfaañee ka jalgate, boo fa yoo xamul li xew, boo fa yoo xamul li xew, lu la waaye mën a wax, jaar ci saw tur, moo xam jaaru ca, wax la baat bu salfaañoo, xëy na say gone danañu mer ca kàddu ga, waaye yow nag moom bu ko yëgal sax nag saw yaram. Ndax lan? Ki ŋàññi nit ku baax, kiy fayul nit ku baax ki mooy bu fekkee borom bi jàpp na ne kii ku baax la, yow tëddal nelaw. Problème bi kay mooy bu fekkee baaxoo. Alayhi salaatu wasalaam wax ne: laa tasubbu asxaabi, fa wallazi nafsi biyadihi, law anfaqa ahadukum mithla Uhud zahaba ma balaqa mudda ahadihim wala nasifa, aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga ca Sahihayni. Yonent bi nee na: bu leen saaga sama saxaaba yi, bu ci kenn saaga kenn, sama saxaaba yi, sama surga yi, waaw, sama àndandoo yi, sama jàmbaar yi, waaw, sama jàmbaar yi, ñi daan xëy di ànd ak man, su ma dégg naree jam, ñu tëral seen lex, ma jaar ca jàll. Ñi xëy ànd ak man, ma jóge Màkka, dox 400 kilomètre, ñu ànd ak man. Ma yebal leen Xabasa, ñu dem. Ma ànd ak ñoom Taayif. Keroog bañ ma gaañee, kenn ci ñoom def ne deretam sama deret du laal suuf. Ma ànd ak ñoom ca xunti ma, waaw, génn ànd ak ñoom 20 xeex ak juróom-ñaar, ñu ànd kook man. Musuma ci wax kenn contrat la ñuy signé nga door a dem. Mu ne kon maa ngi leen di giñal ci ki nga xam ne moo yor sama ruux. Yéen ñi ñëw ginnaaw saaba yi, yéen ñi ñëw ginnaaw saaba yi, ku ci financé woon or bu toll ni Uhud, ca ba Uhud di Uhud, maanaam ba muy toll nam toll ci rëyaay, nee na bu kenn ci yéen ñi ñëw ginnaaw saaba yi ba baat nuy tukki, bu financé woon ci lislaam lu toll ni montagne um Uhud ci or, ñu ne ha, mu ne lam joxe du toll ni bar ci loxo, bar ci loxo bu saaba joxe, bar ci loxo bu saaba joxe, wala genn wàll bar ci loxo. Ku ñoo ñooy saaba yi sallallahu alayhi wa sallam, ca ngor ga, ca jom ja, ca mbaax ga, ca kóllëre ga. Waaw, bu nit jógee yëkkati kàddu teg ko ca kenn ci ñoom, lum ko layal layal baaxut. Loolu kenn mënu koo layal. Saaba sàngam baaxut, kenn mënu koo layal. Ku toog ci mbooloo sax dégg ñu ne saaba sàngam baaxut, boo fa toogee baaxoo. Ngeen baal ma ci ton bi. Toog ci barab ñu fay yàq derub saaba, Omar nangam, Usmaan nangam, Abubakar nangam wala Aliyu nangam, nga toog fa, ki koy def baaxut, yow ma fa toog baaxu mukk. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: Allah, Allah fi ashaabi. Ndeysaan. Allahu akbar. Toog mu ñàkk rek mu ne: Allah, Allah fi ashaabi, laa tattaxisuuhum garadan baadi. Waaw. Mu ne cey, cey Yàlla, cey Yàlla. Rikk waay, Bu leen jàppe sama saxaaba yi mukk ñu ngeen di ŋañ-ŋañee ko yàq seen der yi. Ñoom daal, fa man ahabbahum fa bi xubbi ahabbahum. Ku leen bëgg danaa yëg ne bëgg nga ma. Déet waay, mu ne maa la ko wax. Ku bëgg saxaaba yi danaa yëg ne bëgg nga ma. Waaw, mu tax sunu menn maam ci réew mi ne asxaaba rasulillahi. Ñu ne ha, mu ne inni xadimuhu. Ñu ne waaw, mu ne muhibban lakum fillahi. Ñun ñëpp nu xam, maag suñu Abdou Samad mu sëñ Shuayb, ñun ñëpp nu xam asxaaba rasulillahi. Ñu ne ha, mu ne inni xadimuhu. Ee yéen saxaaba yi, ee yéen saxaaba yi, asxaaba rasulillahi, ee yéen saxaaba yi, 124 000, yéen ñëpp laa wax. Inni, man mii fii ci Sénégal, ci région bu ñuy wax Diourbel, ci département bu ñuy wax Mbacké, ci dëkk bu ñuy wax Touba, inni uhibbuhu, inni xadimuhu. Waaw, waaw, na ngeen bég. Waaw, ngeen yëg ne maa ngi nii di ko liggéeyal fii. Ñu ne waaw, mu ne muhibban lakum, mu ne waaye maa leen bëgg, maa leen bëgg fillaahi. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Fa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. Nee na ku bëgg saaba yi, li muy tegtale mooy bëgg nga ma. Wa man abgadahum fa bi buxdi abgadahum. Ku leen bañ danga maa bañ. Mu jeex tàkk. Ku leen bëgg, bëgg nga ma, ku leen bañ danga maa bañ. Maag saaba yi, ñu naa mu ne mburoog cere ak soow rek, boole naan mbaa boole tuur rek. Waaw, wala suukar ak soow, boole naan mbaa boole tuur rek. Wa man adaahum faqad adaani. Waaw, ku leen saaga, saaga nga ma, ku leen xas-xas nga ma. Fa man aadaani faqad aada llaha, ku ma xas-xas nga Yàlla. Wa man aada llaha awshaka an yaxuda. Ku xas Yàlla nag, bisi ngi ñëw mu jàpp la. Wax na dëgg de. Ku xas Yàlla, bisi ngi ñëw mu jàpp la. Te say bokk la yóbbu kat. Xas Yàlla, xas yonent bi, xas saxaaba yi, xas taabi'uuna yi, xas asalafu saalih, xas borom xam-xam yi ci réew mi, borom xam-xam yi. Loo xeeb-xeeb borom xam-xam rek, ca liste ba la bokk. Nga teg kàddu ci seen der yi. Mu ne bisa ngi ñëw Yàlla jàpp la. Waaw. Ne Jibril, dama jëli li ma ruuxu waa ji ma doon xas maag gaa yi. Jibril ñëw ne rooga pëxit. Waaw. Wa naasiaati xarxa. Waaw. Ne na rooga pëxit. Mu ne làcc. Ñu jàppoo yóbbu ca morgue ba. Futti ba mu ne dung. Waaw. Waaw. Sang. Foobaat yére ya laxas ca. Ne ilimaan ke daan saaga Yàllaa ngi nii tëdd. Waaw. Yàlla tiim ko. Ngeen baal ma, imaam tiim ko. Imaam tiim ko. Daal di kàbbar ne allahu akbar, Yàlla yaay ngand. Kii lim la saaga, lim saaga saxaaba yi, kii lim ŋàññ borom xam-xam yi, kii lim ŋàññ ustaas yi ak ilimaan yi, yaa ko tëral nii. Allahu akbar, Yàlla yaay ngand. Loolu mooy julli gi ñuy jullee waa ji. Xanaa tiit ngeen sax. Waaw, soxna Kumba Jóob. Waaw, allahu akbar. Imaam daa ne alhamdulillah, noo ngi sant Yàlla bi nu melut ni kii tëdd. Faate jëkkër mooy loolu. Alhamdulillah, noo ngi sant Yàlla bi nu melut ni kii tëdd. Neeti allahu akbar, Yàlla yaay ngand. Kii lim saaga ustaas yi. Waaw, kii nga tëral ko nii. Waaw. Daal di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waaw. Yow yonent bi, noonu waxuma la saaga la, waxuma saaga kenn, waaye noo ngi lay ñaanal, di ñaanal sa baay ja, waaw, Ibrahima. Daal di kabaraat, allahu akbar, Yàlla yaay ngand, yow mi tëral kii ak kii li mu wax ilimaan yi, tëdd na nii.
Yàlla yaay ngand. Daal ne allahumma innahu abduka, sab jaam la, sa doomi jaam bu ji góor ak sa doomi jaam bu jigéen. Daanañ dégg nag mu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah, xamuñoon gëm na ko mu déet nag. Bu daan def lu rafet daal, ah, yokkalal, bu daan def lu ñaaw, ah, jéggal ko. Di kàbbaraat sëlmal, gaa yi gàddu dugal ci oto yi. Bu fekkee fa mu jëm oto ko yóbbu, barul oto ñu teg ca jaat ga, yenu ko, ñépp du ko séen. Mbokk yi, yonent bi nee na allah allah fi ashaabi. Waaw, ndeysaan, arab bu ne waxee baat yooyu, allah allah, kalimatu taxdirin wa indaar. Waaw, kalimatu taxdir wa indaar moom la ñoom Alioune Badara Socé di wax attention, bind ko mbind mu ruus. Mu ne rekk waay, bu leen jàppee dari sama saxaaba yi ŋañti ŋañti, ku ci sikkal kenn sikk nga, ku leen bëgg bëgg nga ma, ku leen bëgg man mii nga bëgg, ku leen bañ man mii nga bañ. Mu ne ku ci ŋañ, ku ci xas kenn ci ñoom, xasoo leen, man mii nga xas. Waaw, xasoo leen, man mii nga xas, ndax man nga yaakaar ne maa munta defari gaay, man mii nga yaakaar ne maa munta def nit ay formation, man mii nga yaakaar ne sama taxawaay moo matut. Allahu akbar. Nun duñ ci saaga kenn, yaa Rasulullah, duñ ci xas kenn. Ñi leen wuutu seen ginnaaw duñ ci saaga kenn, duñ ci xas kenn. Au contraire, ku ñu laaj li ñu yor, ñu jox la ko ci ñoom. Waaw, maa la ko wax. La tàmbalee ca sunu maam ji Suleymaani Baal ba baa ngay agsi ci xalifa yi ci mujj, duñ ci mas a ŋàññi kenn. Waxuma laa nag ñuy ŋàññi salaf, waxuma laa nag ñuy ŋàññi ab taabii, waxuma laa asahaba. Bu doon ñun na sa xel dal, yaa rasulallahi, bu doon ñun na sa xel dal. Mukk dooma si dégg suñu làmmiñ wi ku saaga ku dulub saaba sax. Ngeen baal ma ci ton boobu. Allah allah, ndeysaan. Mbokk yi, saaba yooyu ridwanullahi taala alayhim ajmain, xam naa am nay fadail, am nay manaqib, waaye manaqib yi, fadail yi dara gënu caa kawe. Fa man ahabbahum fa bi xubbi ahabbahum, wa man abxadahum fa bi buxdi abxadahum. Dara gënu caa kawe loolu. Yonent bi naa ne ku leen sopp, man mii nga sopp, ku leen bañ, ba ñëw leen, man nga bañ. Ah, mu ne maa la ko wax. Fa hada min ajali alfadail wal manaqib, li anna mahabbata alsahaba li kawnihim sahibu rasulullahi wa nasaruhu wa amanu bi wa azzaruhu wa aasawhu bil anfusi wal amwal, fa man ahabbahum fa innama ahabba nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom saaba yi ànd ak yonent bi, jàppale ko, gëm ko, waaw, gëm ko, dëgëral ko, waaye jaay seen bakkan ndax moom. Kere ba muy dañ cenc Mus'ab de, Mus'ab ibnu Umayr, seede yam ko seedeel wala ngi ci àdduna booba àddunay tukki. Waaw, hadis ba nee na xubbul ansaari min al imaani wa buxduhum min an nifaaqi. Xubbul ansaari, bëgg lansaar yi, te mooy ñi dëkkoon Madina, yonent ba gàddaay fekk leen fa. Mu ne bëgg lansaar yi gëm Yàlla lay tekki, bañ lansaar yi ak naafiq lay tekki, naafiq rekk a leen di bañ. Lu leen may loolu? Mbokk yi, maa ngi suratu Najm, maa ngi ci ay 32, maa ngi ci alkabair, maa ngi ci kabira 70, te mooy bi ci mujj. Lu may loolu saxaaba yi? Li leen may loolu, dañoo jiitu ci diine ji, xeex ak nooni Yàlla yi, Taxaw ca kanam yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Ah waaw, bëgg googu ñu leen bëgg day tegtale minal iman. Boo leen bañee, dangaa naafiq. Fadailu saxaaba nag, te mooy seen mbaax, seeni jagle. Ah, képp koo xam ne jàng nga seen siira, jàng seen jeexantal ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bi mu fi jógee nga jàng leen ak nañ doon rawantee jëm ci imaan, taxawaay bañ doon taxaw ci kanam kuffaar yi, tasaare gi ñu doon tasaare diine ba nga jot ci, liñ daan yëkkati kàddug laa ilaaha illallaah ca kaw ba nga jot ci, yëkkati kalimatullahi wa rasuluhu ba nga jot ci, jàngal xeet wi farata yañ jàng ci yonent ba, jàngal xeet wi sunna yañ jàng ci yonent ba. Ay su du woon ak ñoom, kon fii diine ji agsi du fi agsi. Jàngal waa diine ji usulu diin, jàngal leen furuu yi, jàngal leen farata yi, sunna yi, yépp ñu jàngal leen ko. Su yooyu suñu amutoon, yooyu du am. Moo tax ci réew mi léeg-léeg nga war a bàyyi xel ci yooyu, li fi magi réew mi def ci ay jàkkaaki juma, jamono ji jàkkaak juma jafe, li fi mag ñi def ci ay daaraaki jàngukaay ba daaraak jàngukaay jafe. Colonialiste yi nekk fi, nekkandu fi jàngale, mag ñi ne jàngale dëgg, yoon wu ñu mën a jaar ñu jaar fa, ba am lu toq tuuti tuuti ca ña lañ doon def toq ci yow. Nga xëy benn bis ni nekkuñ ci dara. Waaw, ñooñu nekkuñ ci dara. Ah, mbokk yi, Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu nu ko Yàlla nattoo. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabqil fasada fil ardi. Ndeysaan, alayhi salaatu wasalaam. Kon képp koo xam ne jam nga saxaaba, ŋàññ ko, génn nga ci diini ji, jël nga say dàll, jox nañ la carton rouge. Ndax jam nit ci ab deram mbaa ci xolam mbaa ci juddoom, pas-pas bu yàqu moo koy def ci nit. Pas-pas bu yàqu mooy seytaane gëmloo ne la ci ñi gën ci pénc mi nga bokk. Seytaane moo la koy gëmloo. Léeg-léeg kilifa gu mag, seytaane gëmloo ne la yaa ko gën. Alayhi salaatu wasalaam day jàngaluñu loolu. Waaw, ñoom day indil nañ ñu xam-xam, indil ñu ab yar ak i teggin. Yonent baa ngay waxaat: inna Allaaha axtaarani waxtaara lii asxaaba. Mu ne Yàlla daf maa tànn, tànnal ma ay àndandoo. Waaw, inna Allaaha axtaarani waxtaara lii asxaaba. Mu ne Yàlla daf maa tànn, tànnal may àndandoo. Fa jaala lii minhum wuzara wa ansaar wa azhaara. Mu ne ñooñu ma tànnal muy ay saaba, am na ci ay ministre, am na ci ay surga, am na ci ay goro. Ah, mu ne maa la ko wax ci seen biir. Allahu akbar. Yaa am ngor, yaa Rasulullah, yaa am kóllëre, yaa am ngor, yaa am kóllëre. Yàlla la mën a sàmmal nun tam sunu ngor ak sunu kóllëre. Nee na inna Allaaha axtaarani waxtaara li asxaaba. Yàlla daf ma tànn, tànnal ma ay saxaaba. Ndeke saxaaba yi ay tànneef lañu ñoom ñépp nag. Mu ne mu sàkkal ma ci seen biir ay wuzara. Waaw, ñoo xam ne li ministre di defal président, di ko defal ab état comme réew, loolu lañ ma doon defal. Wa ansaara, mu tànnal ma ci ay surga. Wa ashaara, tànnal ma ci ay goro. Ñii ma may leen jabar, ñii may ma jabar.
Mu yéen, mu ne maa la ko wax. Fa man sabbahum fa alayhi laanatullah. Ku leen saaga yàlla na nga gaaw a dee. Waaw, yonent bi nee na ku leen saaga yàlla na nga gaaw a dee. Amin ya rasulullah. Fa man sabbahum fa alayhi laanatullah. Waaw, ku leen saaga yàlla na nga gaaw a dee. Malaaka yi ña ngi lay wax yàlla na nga gaaw a dee. Wan naas ajmain, na nit ñëpp ànd. Mbokk yi, yéen ñi may déglu ñëpp ci biir réew mi, bitim réew, na ngeen wax ne ku saaga saxaaba yàlla na nga gaaw a dee. Waaw, man wax naa ko, yonent bi wax na ko, malaaka yi wax na ko, nit ñëpp dañ koy wax. Fa man sabbahum fa alayhi laanatullahi wal malaikati wan naasi ajmain. Waaw, moo tax bala maa jàll na ngeen wax yéen ñëpp ne ku saagab saxaaba yàlla na nga gaaw a dee. Wax leen ko. Waaw, ku saagab saxaaba yàlla na nga gaaw a dee. Te it kooku laa yaqbalu laahu minhu yawma qiyaamati sarfan wala adla. Lu mu indi yawmal xiyaam yàlla bëggut. Ku saagab saxaaba loo indi yawmal xiyaam yàlla bëggut. Yàlla bëggul say julli, bëggul say woor, bëggul sa aj, bëggul jàkka joo tabax, bëggul teen boo gas, bëggul daara joo sa. Yàlla daal nee na far li gën a gàtt, yonent bi, ku ñëw yawmal xiyaam fekk dangaa saagab saxaaba, yàlla bëggul sa dara. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc. Wa an Anas ibn Malik, kenn la ca ñoom, xaala xaala unaasu min ashaabi rasulillahi inna nasubbu, fa xaala man sabba ashaabi fa alayhi laanatullahi wal malaikati wan naas ajmain, aw inna nusabb. Kenn ca saaba yi daf na yonent bi, ah moonte noonu nuy saaga de. Mu ne ku leen saaga rek yàlla na gaaw a dee. Ku leen saaga yàlla rëbb na ko. Lu yàlla rëbb na ko mooy yàlla dutu ko yërëm. Ndeysaan, tabaarkalla. Inna laa axtaarani waxtaara li ashaabi wa jaala minhum ashaaban wa ixwaanan wa ashaara wa sayajiu qawmun baadahum yaibunahum wa yanqusuunahum fala tuwaakiluhum wala tushaaribuhum wala tunaakiuhum wala tusallu alayhim wala tusallu maahum. Mu yéen, waaw mbokk yi, ay sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf koo tànn, tànnal ko ay àndandoo. Àndandoom yooyu di saxaaba yi, mu am ci ay mbokk. Waaw, mu am ci ay mbokk, am ci ay goro, am ci ay goro. Mu ne bés dana ma sa ñëw nag, ay gaay yi nekk ci télé yeeg rajo yi, nekk ci journaux yi, di leen ayibal. Nee na bés wa sa yajiu qawmun, aw nit daañ ma sa ñëw, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, nekk ci TikTok yi, nekk ci YouTube yi, nekk ci Facebook yi, di leen ayibal. Wa yanqusunahum, di jéem a wàññi seeni daraja, di jéem a wàññi daraja saaba ya. Yonent bi nee na maa ngi leen jox ndigal, falaa tuwaakiluhum, bu ci kenn bokk teg lekk ku def loolu. Ku ŋàññu saaba bu leen bokk ak moom lekk. Mu yéen, mu ne maa la ko wax, maa leen ci jox ndigal. Allahu akbar. Falaa tuwaakiluhum, bu leen bokk teg ñoom ndab. Waxuma tibbal leen de, waxuma yàkkal leen de, waaye bu sukkee ci ndab sax jógal. Koo xam ne sa liggéey mooy ŋàññub saaba. Wala tusaaribuhum, bu leen bokk teg ñoom di naan. Toog di naan ataaya, xolli lawal jox la, xel lawal jox ki saagab saaba, ngeen bokk toog, mu ne mukk, jël saw dal. Wala tunaakihuhum, bu leen denc seeni mbokk, bu leen may, bu leen leen may, bu leen denc ci ñoom, bu leen may. Wala sallu alayhim, buñ faatoo bu leen jullee, wala sallu maahum, bu leen bokk ak ñoom julli. Ah, soxna Kumba Jóob, bi kabira rëy na te xew na ci pénc mi. Nii ko yonent bi jooyee, nii mu ko waxee, nun la amee ci pénc bi. Ndeysaan. Wa an Ibnu Mas'udin, kenn la ca ñoom, radiyallahu anhu, nee na ida dhukira ashaabi fa amsiku, wa ida dhukira nujumu fa amsiku, wa ida dhukira alqadru fa amsiku. Mu ne ñett yëf a ngi nii, jataay bu ngeen nekk ñu yëkkati débat ba, téye leen seen làmmiñ yéen, bu leen bokk ca débat ya. Acca, Mooy kuy ŋàññub saxaaba. Waaw. Mooy kuy jaay xam-xamu horoscope. Mooy kuy dugg ci dogal. Seetet ne yooyu bu leen ci dugg, bu leen ci dugg mukk. Waaw. Bu leen toog ak nit muy wax ca saxaaba ya, ngeen ne, nga naan tout à fait, wala defe ne c'est pas grave, ak grave. Ayubu Saxtiyaani nee na: man ahabba Aba Bakrin faqad aqaama manaara diin. Nee na ku bëgg Abubakar, taxawal nga sooroorub diine. Wa man ahabba Omar faqad awdaha sabil. Ku sopp, ku bëgg Omar, leeral nga yoon wi. Wa man ahabba Uthman faqad istanaara bi nuurillahi. Ku bëgg Usmaan, yor nga torse bu la Yàlla jox. Wa man ahabba Aliyan faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ku bëgg Aliyu, jàpp nga ci buum ga. Wa min al xayri fi ashaabi rasulillahi faqad bari'a min nifaq. Waaw. Waaw, aw kama xaala. Mu ne képp koo ci xam ne nag bëgg nga leen, ñoom saaba yi, ak naafiq moom bokkutoo ci. Mbokk yi, saxaaba yi, xam naa lenn ci yéen, yéen a ñuy déglu ci Albidaaya, ci jotaay bu tudd Ar-Rashidun. Ñi koy topp ak nun danañu xam ñan ñooy saxaaba yi. Saxaaba yi am nañu manaaxib, am nañuy fadail, ngëneel yoo xam ne kenn mënu ko lim. Jataay bii nu toog, bu nu fi toogoon ba weer wi déwén du jeex. Ulamaawu sunna nee nañ saxaaba yi 10 ca gën, 10 ñoo ca gën. Waaye 10 yooya la ca tàmbalee ba baa ñoom ñépp, ñoom ñépp a baax. Abubakar moo ca jiitu, Omar ibn Affan, Xataab moo ca tege, Usmaan ibn Affan tege ca, Ali ibn Abi Talib tege ca. Noonu nga koy toppe ba baa ñoom ñépp, ñoom ñépp. Waaw. Wa qad nassa fi hadisi al-Irbaad ibnu Saariya, haysu qaala: alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyin min baadi, addu alayha bin nawajis, wa iyaakum wa muhdasatil umur. Ba hadis ba jeex. Alayhi salaatu salaam daf ne: aleykum bi sunnati, jàpp leen ci sama sunna si. Waaw, jàpp leen ci sama sunna si. Ni ma doon doxale, jikko yi ma yoroon, waaw, jëflante gi ma yoroon, yi meloon ci man, mu ne jàpp leen ci loolu. Li dal Imaamul Busayri, waaw, te it waxin la, salamtu sunnata man ahya zalaama. Waaw, ndeysaan. Mu ne man de xawma yéen, waaye man de tooñ naa sunna, sunna si nga xam ne da daan naafila guddi, man may nelaw guddi. Waaw, daaw lekk ba suur, man ndab lu ma tiim mu jeex. Waaw, daawul fay, def daan wan na baat, man ko ku ne ma coy, ma ne ko gel. Waaw, mu ne kon tooñ naa ko. Gis nga nitu sunna dafa mel ni ku ne man jëmmi yonent bi laa bëgg a doon. Photocopie, photocopie. Waaw, mais saa boo melee melokaan wu baaxut, kon yow tooñ nga yonent bi. Waaw. Mu ne kon aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa, sunna les xalif, les quatre califes. Niñ koy jàngalee sunu doom yi ndeysaan, buñ tollee ci di jàng tubaab ba toll ci quatrième xawma lan, ñu jàngal leen les quatre califes. Ndeysaan, yal na nu Yàlla yërëm. Waaw, moom sunu école yii te duñ ci jàng sunu diine ji.
Moom suñu école yii te du jàng, duñ ci jàng suñu diine ji. Di fay ay impôt, tabarkalla. Syndicaliste di geraw te duñ geraw mukk. Ah, dégguma ko bokk. Geraw ne dañu war a dugal njàngalem diine ci école yi ak yarub diine. Duma ko dégg. Xaw ma nag, xanaa xam naa dàmbooj mi ngi may dégg. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw. Waaye daal, sunnatul xulafaa rashidin, buñ ko xamul duñ ko mën a topp. Lay tax ñu xam ko, kon loolu farata la ci ñun. Al xulafaa ar rashidin, ndeysaan. Bankal sa baaram. Al xulafaa, ñoom ñoo wuutu yonent bi. Rashidin, ñu jub lañ. Mahdiyin, ñuy jubal ñi leen déggal lañ. Min baadi, sama ginnaaw. Addu alayha bin nawajis. Ŋànk leen sunna ca roog seen. Waaw, noonu la ko séeréer yi waxe, ca dégg ji. Ndax ki ŋànk sunnaam ci ay ñaari bëñam yi ci kanam, su waxee ñu wadd. Boo ko ŋànkee nag ca dégg ji ya, ca dégg ji ya, nga du tax mu génn. Waaw. Kere ba kanaara di toxoo Risaatol cago. Waaw, kanaara ba muy toxoo cago, mook jabaram, mbonaat daa jooy ne du ngeen ma fi bàyyi ndax damay wéet. Ba ñu defee pexe ba wut ab bant, mbonaat ŋànk ca, ñaari kanaar yi ku ne jàpp fenn, dañu ne ko bul wax. Waaye moom ak see dëkk sàngam ba dëkk ba yépp génn di ko seetaan. Ah, mu fàtte la dañu ko bul wax, mu bëgg leen wax yàlla na ngeen dee. Te ku ne ya, ku ne ya, la nga ŋànkoon rot na. Ku ne ya, la nga ŋànkoon rot na. Mu ne yàlla na ngeen dee. Mu ne su ngeen jàppee sama sunna si, sunna sahaaba yi, wa iyaakum wa muhdathatil umur, da ngeen mën a bàyyi yu ñu sos ci mbir yi ñu sos yi. Waaw, coow laa ngi foofu nag ndeysaan. Xam naa bis bu ñu Yàlla mayee ba nu àgg ci wa rahbaniyatin ibtadauha, danañ del siwaat ci muhdathatil umur. Waaw. Wal xulafaa rashidun mooy Aboubacar, mooy Omar, mooy Ousmane, mooy Ali. Ak ñoo bëri tur Sénégal. Aboubacar. Waaw, Aboubacar. Abuna Abubakrin wa in kaana fil qabri. Ci xasida ak si Cheikh ga ndeysaan. Omar, Cheikh Umarul Fuutiyu, woon ca ban jagara ndeysaan. Ousmane, Ousmane Dam Fojo ndeysaan. Wa Aliyun. Wa Aliyun. Ki jóge ci jotaay bi léegi Aliyu la, kii toog nii Aliyu la ndeysaan. Cey. Waaw. Mbokk yi, Fadail Abubakar Sadiq moom sunu borom xam nga ne wax na ci ku baax kooku. Wala ya'tali ulul fadli minkum wa saa an yu'tu ulul qurba wal masakin. Loolu Abubakar ko moom. Abubakar moo amoon xale bu góor bu mu hébergé woon. Bi coow li amee ci suñu yaa Aysa, xale bu góor ba moo doon tasaare coow li, moo ko doon TikTok. Waaw, xale bu góor boobu, Mistah, moo ko doon TikTok, di ci wax yu garaaw. Waaw, ba yëf yi àgg ci Abubakar Siddiq. Abubakar ñëw ca kër ga, nangu caabeem, dàq ko mu génn. Sunu borom ne ko déet. Mu ne ah, mu ne ko déet, moom moo baaxut, waaye yow baax nga. Allahu akbar. Ah, mu ne ko moom bu wax wax ci moom moo baaxut, waaye yow ñu wax ak yow, yow dangaa baax. Lu tax nga bëgg ab jikko pour fayu? Demal jëli ko. Abubakar moomu la borom bi ne thani ithnayni iz huma fil xaar, moom moomu la doon wax. Wala si jaa bi sidqi wa saddaqa bihi, alla si jaa bi sidqi mooy sallallahu alayhi wa sallam, wa saddaqa bihi mooy Abubakar Siddiq, ulaayka humul muttaquuna. Mbokk yi, ñu ngi jégglu sëriñ si, di jégglu soxna yi, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Kabaa'ir yi foofu la yem. Tabaarakallah, ñoo ngi ko tàmbali woon le 9 septembre, le 2 septembre 2022 lañ ko tàmbali woon. Kabaa'ir yi jeex na bés naka tey. Jaajëfal nañ ñëpp, jégglu soxna yi ak sëriñ si. Lu jub ci liñ doon wax nag, ci sunu borom tabaaraka taala, lu jubut du moom, man mii maa doon jéem a wuutu borom xam-xam yi ci jataay bii, ndax fu dara nekkut, lu fa nekk rek ñu jàppe ko ñàkk. Ki nekkoon ci xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé.
Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Leen bàyyi suñu mbokk laaj sëñ Mbàkke Sylla ci lim bàyyi lim waajal ci wàllu xamtu. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara, te soxla suñu sponsor yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.